Comme yow dama ñëw uniquement ñëw bii pour takk la comme man maay doon sa jëkkër, ma tëddee la léegi wala ma tëddee la après mariage bi, c'est pareil au même daal, amul du am différence. Collé nee na début bi, wax dëgg Yàlla, bañoon na, mu ngi doon hésiter, mais comme bëggul woon frustré waa ji, ñu daal di tëddante ñoom ñaar. Mu ne ko suba dinaa ñëw ñaan si la. Ne gaddalu leen bëgg a jaay fuur ay ca su baaxee rek ñu dem. Alors may bébé, andi naa leen kaa nag, wax dëgg Yàlla, bu xaw a danse. Collé nee na ma may bés si man damay génn ak benn moodu moodu pendant 3 ans. Ci 3 ans yi nag yëpp, ci 3 ans yi ñu génn nag, dagg nañ benn quelque temps, bàyyante woon nañ parce que jàppal bàyyi détail yeeg yooyu. Mbelloo daal di bàyyante Collé. Léegi nag toog quelque temps, Collé nee na Mbelloo daal di koy recontacté waat ba mu renouer les liens. Mu naan ko man gis naa ne mënuma dund sans yow. D'ailleurs sax fu mu ne nii dama bëgg ñu génnaat parce que man waxu jabar moo ma tax a jóg. Xam naa ne yow bëgg naa la, doy nga ma, gis naa la, wax dëgg Yàlla sa jikko doy na ma, bëgg naa la def soxna. D'ailleurs damay préparé wu ñëw Sénégal uniquement pour takk la. Collé ne ko waaw, ñu neexal seen relation, nekkaat ci waa ji correct, wax dëgg Yàlla, bàyyi mu détail yi mu nekkoon yépp. Moo Collé ñuy génn génn bu neex. Ci noonu jamono di dem ba waa ji ñëw Sénégal. Ba muy ñëw nag, envoyé na Collé xaalis, Collé jël ko appartement, xam nga, defar ay mbir, préparé arrivé, parce que waa ji famille am nekkuñu fi Collé dëkk. Ba ko Collé jël see aéroport nag, ñoom ñaar ñu daal di ànd ci appartement bi ko waa ji jox xaalis pour mu jëlal ko, ñu nekk fa ñoom ñaar. Nee na Collé nag bàyyi ko ba guddi jot, Collé ne ko day ñibbi, waa ji téye ko fa, ne ko voilà, dama bëggoon ñu nekk, man wax dëgg Yàlla, comme yow dama ñëw uniquement ñëw bii pour takk la comme man maay doon sa jëkkër, ma tëddee la léegi wala ma tëddee la après mariage bi, c'est pareil au même daal, amul du am différence. Collé nee na début bi, wax dëgg Yàlla, bañoon na, mu ngi doon hésiter, mais comme bëggul woon frustré waa ji, waa ji daal di annuler mariage bi wala mu gedd wala mu bàyyanteeg moom ci à quelque temps wu mariage am, mu ne na ko jox boppam rek. Ñu daal di tëddante ñoom ñaar. Mu ne ko suba dinaa ñëw ñaan si la. Collé ne ko ok, amul problème. Ëllëg si jot, waa ji effectivement mu ñëw ci kër ñoom Collé, waxtaan ak famille bi. Ba waa ji ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, laaj na leen naka lay def pour ñaan si Collé. Ñu wax ko fan la wala jaar, affaire yi naka la war a demee, ñu wax ko condition yëpp daal pour takk Collé. Ne ko fu mu ne ni ñoom pare nañ, comme ñii seen génn bi yàgg nañ, pare nañ, na yóbbante, na yónni ay famille am, ñu ñëw waxtaan si, ñu daganal diggante bi. Waa ji ne leen waa amul problème, dina waxtaan ak famille am, ñu ñëw. Par contre nag ci wax dinaa dem waxtaan ak sama famille. Quelque temps après fa Collé mu ngi xaar toujours waa ji ñëw, gisu ko. Waa ji woo Collé téléphone ne ko je suis désolée, mais sama papa waxtaan naa ak moom ci xew mi, mais lenn rek la ma tontu. Nee na ma tout simplement que ne il faut que ma tabax sama kër gi ba pare, comme kër famille la ñu nekk te bugguma la dem yóbbu sama kër famille, naa bàyyi ba tabax sama kër, après ma dugal la fa. Collé nee na ba ma waxee loolu, parce que maag waa ji mosuñoo waxante affaire tabax kër wala tout ça, mais comme boobu yëpp maa ngi moraliser rek, bugguma ko frustré, bugguma ko merloo, affaire bi métti na ma sama biir xol bés si duma la ko nëbb, mais ma ne garaawul, naa bàyyi mu sedd. Nee na seen relation bi demeetul comme ni mu demee woon ci début bi. Quelque temps après waa ji waxatul waxu sëy, waa ji ñibbi. Nee na nag ba mu ñibbee, commencé waat détails yi, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi, waa ji daal di dagg relation bi ak Collé. Collé nee na mu toog muñ, mu ngi doon génnaat ak keneen entre temps, parce que moom mu ngi génn ak waa ji, c'est vrai, mais am na yeneen copain, mais ñooñu nee na buggu leen, comme mu da leen jàppee ay mbaraan daal, di leen jël seen xaalis, mais bëggu leen parce que fóonanteeg ñoom sax day bëgg a wàcc buy ba ñooñu di fóon, tellement que bëggu leen. Moom ci waa ji la bëgg, bëggul keneen. Léegi nag nee na après nag waa ji toogaat, parce que waa ji li muy ñëw Sénégal dafa bëri, toogaat tuuti temps mu ñëw Sénégal. Par contre ba muy ñëw waxul Collé dara, dafa ñëw ba ci buntu këru Collé, mu woo Collé ne ko na génn. Ah, Collé wax dëgg Yàlla bu xawoon na kii ne du ma génn et tout ça, mais mu ne ko maa ngi ñëw. Collé daal di génn gis waa ji. Nee na may besi ba ma ñëwee ci buntu kër gi, par contre damaa fas sama kanam. Nee na ma waa ji ñëw ne ma looy fas sa kanam di neexal ak yooyu. Nee na ma fas sama kanam rek ne ko yow xamoo lan moo xew et tout ça. Nee na waa ji ne ko kaay ci oto bi, ñu dugg ci yoom ñaar ci oto bi, daal di expliquante. Xam nga waa ji daal wax ko fa voilà, lii moo taxoon dama amoon problème yii, xam nga rek man yow laa bëgg, convaincre ko. Xam nga nit ku la bëgg, pour nga giifloo meram day yomb, wax dëgg Yàlla. Léegi waa ji waxtaan ba Collé d'accord, waa ji daal di ñibbi, ne ko dinañ gisee suba et tout ça, wala de ces derniers temps ci, parce que dama ñëw pour def fii dara, du coup dama ñëw aussi pour gis la parce que danga ma manqué.
Collé daal di nangu. Par contre, ba Collé duggee seen biir kër, daf ko envoyé message ne ko: c'est vrai que ñëw nga, mais man ak yow bugguma ñu siqaat ay affaire de tëddante tant que takk amul, parce que wax dëgg Yàlla bugguma nga foyee ma ba pare te dooma takk. Mu envoyé ko message, mu ne ko: sarax ma rek ngir Yàlla, loolu dama la koy ñaan rek. Waa ji ne ko: amul benn problème, loo buggul rek duma ci dem ak yow. Collé foog ne fa lay yem. Le lendemain wala le surlendemain, xamatuma, waa ji woo Collé ne ko dafa am course yu mu war a def te dafa bëggoon mu gunge ko. Collé hésité na parce que xam na ne waa ji dafa wëyu te peut-être bu jógee ci course yooyu mun na ko yóbbu tëddee ko. Collé ne ko déedéet, mais mu gis ne waa ji déedéet bi daf ko xaw a frustré, bañ na ko merloo ba léegi. Collé ne ko: waaw, dinaa la gunge. Collé daal di ànd ak waa ji. Ba mu àndeek waa ji nag, ñoom ñaar ñu dem def seeni course ba guddee, waa ji yóbbu ko ci appartement bi. Collé mu ngi ko daan: non non non, dama bëgg ñibbi. Mu ne ko: mais dama comme suba si ba léegi lekkuñu, nañ dem ci appartement bi, dañuy commandé lekk, lekk rek nga dem. Man duma la sàkku, duma la tëddee te bëggoo ko. Nee na nu mu insister, comme waa ji mu ngi xaw a énervé wu ci wax ji, mu ànd ak moom dem ci kër gi. Ba ñuy ñëwee ci kër gi, lekk nañ, sexalante lekk bi, kottante yi, fóonante yi, flirt yi. Waa ji daa di tëddeewaat Collé, tëddee na waat Collé pour une deuxième fois. À partir de là nag, wax dëgg Yàlla, la xewaat ci kii bi moo doy waar, parce que ëmb am na ci, yàq ëmb, ëmb bu tuur. Nañ dem ci deuxième vidéo parce que sinon bii day gën a gudd. Te effectivement, ba mu jëlee loolu mu naan ko ci saa si, nee na fu mu taxaw deret bi da doon sotti nii carrément. Nee na mu daw dugg ci douche bi, ba mu sentiree affaire mel ni ndox buy sotteeku te deret bi la. Nee na ba mu demee ba mu écarté ay tànkam, lu mel ni jinax bu ndaw moo génn. Cela veut dire doom bi dee noonu ci biir bi noonu, doom bi commencé woon formé wu, moo génn noonu, mu gis ko. Ji tëddeewaat na Collé pour une deuxième fois. Par contre bii paa, ba Collé demaatee seen kër, moog waa ji yemuñu fa. Nee na chaque 2 jours, 3 jours, may bés si ma demaat ci appartement waa ji, man ak moom ñu tëddante. Ma mel ni ko accro ci waa ji. Mu ne man damaa comprendre, dama mel ni ko waa ji liggéey, lu ma wax dama koy def. Xaw ma mbëggeel la, xaw ma liggéey la. Nee na ma dañuy dem ci day dawal otoom sax, ñu dem def ay courses, wala ma dem mu dem defal ma shopping ba pare. Nee na ma dañuy ànd benn endroit boo xam ne dafa lëndëm comme ay géej wala yooyu. Nee na ñu nekk fa di laalante, man ak moom daal ñu mel ni ay jëkkër ak jabar, amatuñu arrêt. Nee na benn jour ma xam ne tëddante bii peut-être mun na jur naka sudul noonu. Nee na rek ma ne waa ji, ma ne xaaral ma testé waa ji xool bu comme mu ngi may tëddee te man ak moom nekkuñu di sol kawas, bu ma ëmboon est-ce que dina assumer? Mu toog ak moom benn jour, ñëw triste triste lu. Waa ji ne ko: lan la? Mu ne ko: ah, man de am naa benn mauvaise nouvelle bu ma la war a annoncer. Mu ne ko: waaw, wax ma lan moo xew et tout ça. Nee na mu ne ko: damaa ëmb. Nee na par contre réaction bu mu doon xaar, waa ji mer et tout ça, c'est tout à fait le contraire. Nee na waa ji dafa kontaan, ni ko: dangaa ëmb? Eh non, déedéet kay, oh là là, je suis content. Ah non non non, man kay maa la ëmbal, damay assumer sama kii et tout ça, xale bi lu war ci moom dinaa ko def. Nee na ma may bési, waxuma ko ne damay fen de, waxuma ko dara, dama bàyyi ko mu xalaat ne dama ëmb, ma dem. Nee na ñu continuer. Ba ma xamee ne nag bu ma ëmbalee day continuer di assumer responsabilité, ba ma gisee réaction, nee na ma dama nekk à l'aise bu may tëddanteeg moom. À partir de là dama nekk à l'aise, wax dëgg Yàlla amatuma ci benn appréhension. Nee na ma nag tëddante ne ñoom ñaar tëddante. Nee na moom ba muy wax loolu xamul woon ne dafa ëmb, parce que ba mu gisee réglam yàggul. Nee na ma Yàlla nattu ko ci nag. Collé neen dafa dem seen kër muy woor, parce que da doon fay boru koor yi avant koor gi di ñëwaat. Mu fay 5, 6 jours boru koor. Nee na dernier jour bi mu ne: tey moom aw ma envie woor daal, xaaral rek ma off journée tey bi, suba ma eggale ko, comme benn jour a ma dese. Nee na nag deful lu dul ni mu toogee noonu di manipuler téléphone am noonu rek, mu santi ne dafa mel ni deret bu voilà, deret daal mu ngi génn comme ay réglam dafa ñëw, mais deret gu bëri daal. Nee na mu ne: mais man ba ma gisee samay règle yàggul, ci benn mois mu ma si gis ñaari yoon règle. Après nag mu jaaxle, dem teg coton, xaaral affaire yi di gën a sotti. Mu woo benn xaritam, mu ne ko: man de damaa jaaxle, gis naa samay règle yàggul te maa ngi ni dama sama règle yi dafa ñëwaat, lii moom musuma dal. Nee na nag comme moom gisoon na benn naka léegi, nee na xaritam bi ne ko am na benn docteur bu nekk ci TikTok bi, contacté ko ba xam, ndax nee na ñemewul woon dem hôpital parce que famille am lay bañ ñu koy, voilà, ñu xam li mu nekkee. Mu contacté docteur bi. Ba mu fayee nag, docteur bi woo ko. Ba mu ko woowee, mu ne ko lu xew, mu expliqué ko lu xew. Docteur bi ne ko: yow da nga ëmb. Mu ne ko non. Nee na ma dama choqué wu, ma ne ko: non docteur, man munumaa ëmb, man aw ma jëkkër, munumaa ëmb. Mu ne ko: non, amoo jëkkër, mais laalante nga, kuy laalante kay yaay ëmb, en tout cas da nga ëmb. Nee na mu ne ko: docteur, munumaa ëmb. Nee na docteur bi ne ko na ko fotool ay wetam Biiram na tijji taatam yi, anam bi aussi, mu fotol ko ci biir aana bi, mu xool, mu fotol ko aussi ay weenam. Mu ne ko, mu docteur bi laaj ko ne ko: "Say ween dafa augmenter volume, cela veut dire dafa gën a rëy?" Mu ne ko: "Déedéet, sama ween yi ni mu toll noonu la tollaat." Xam nga musoo ëmb, xamoo nu ëmb di mel, parce que moom neen dafa mës a am ween. Léegi ba mu envoyé photo yooyu yëpp ka docteur bi, docteur bi ne ko: "Effectivement da nga ëmb." Léegi nag docteur bi ne ko: "Sa biir bi, sa deret bi di sotti, peut-être ëmb bi dafa tuuru, te soit nga ñëw ñu defal la curetage, ñu nettoyer sa biir bi comme ëmb bi tuuru na." Mu ne ko: "Soit ma nga fay ma 60 000, ma yóndee la benn ordonnance, nga dem jënd benn garab boo xam ne boo ko naanee day nettoyer sa biir bi ba mu set." Collé ne ko: "Man awma 60 000 yu ma joxe," parce que laaj na waa ji, waa ji ne ko amul xaalis boobu. Collé wax ko docteur bi, docteur bi ne ko: "Jëndal ma ñaar yi." Dinaa ko wax nag parce que am na ñoo xam ne dañuy yàq seen ëmb, xale jigéen yaa ngi yàq seen ëmb te duñu nettoyer seen biir yi, te parce que duñu dem hôpital, dañuy jël seen garab yàq seen ëmb ne miq miqaaral mel ni ay miikër. Nee na docteur bi lenn la ko proposé, daf koo ne mu jël limon ak lële café, mu boole ko yëngal naan ko, dina nettoyer biir bi. Te effectivement ba mu jëlee loolu mu naan ko, ci saa si nee na fu mu taxaw deret bi da doon sotti nii carrément. Nee na mu daw dugg ci douche bi, parce que ba mu ko naanee génnul ci néegam pour waa këram bañ a naan. Mu dem ci douche ba, nee na affaire bi sotti, nee na noonu la sotteekoo ba jeex, ba biir bi set. Nee na nag ba affaire bi ba mu sentiree affaire bi mel ni ndox buy sotteeku te deret bi la, nee na ba mu demee ba mu écarté ay tànkam, lu mel ni jinax bu ndaw moo génn. Cela veut dire doom bi dee noonu ci biir bi noonu, doom bi commencé woon formé wu moo génn noonu, mu gis ko. Nee na wax dëgg Yàlla mu def ko ci mbuus dem sànni ca mbalit ba, yaa ma gën a nëw. Léegi nag nee na wax dëgg Yàlla ba mu waxee xale bu góor bi ne ko ëmb bi dafa tuuru, xale bu góor bi dafa mer parce que dafa jàpp ne Collé moo yàq ëmb bi. Mu ne ko: "Lan nga def ba ëmb bi tuuru?" Xam nga Collé waxul woon xale bu góor bi ne ëmbul. Nee na ko: "Mais man dama doon fay sama boru koor yi, xaw ma woon ne fay bor bi dina tax xale bi kii." Mu ne ko: "Waaw, kan mooy ëmb di lële di woor? Nan ngay ëmbee di woor ba nga rey sa suñu doom ji nii?" Nee na xale bu góor bi daal mer, mel ni comme si je sais pas daal moom comprendre. Mu ne ko: "Waaw, man de toute façon ëmb bi dañ na, docteur bi nee na naa jënd ordonnance 8000 pour ma naan ko parce que ay fer la, parce que li ma jot a dal nii du lu ndaw." Nee na mu ne ko ordonnance 8000 bi dafa cher. Moom mbelloo de, mu ne ko 8000 bi dafa cher. Collé nag nee na man après tout ça, nee na ma waa ji may bisi defaluma dara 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 dara. Nee na bu mu actuellement nii bu ko woowee waa ji rappel dinaa la rappeler la koy bind. Da koy woo ba sonn, munul jot waa ji fenn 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 fenn. Dinaa la rappeler lii la ci am, du appel du message, waa ji off ko complètement. Mu ne ma bés si waa ji yàqal na ma sama vie 4 ans wu Yàlla, waa ji def kaak man tardé loo ma. Mu ne ma ay nit dañ may ñëw di ma ñaan si, ma leen di rejeté. Sama waa kër yëpp dañ ma naan kii da lay tardel, du la takk. Nee na ma mais man dama mel ni waa ji bis du lii du neen, waa ji daf maa liggéey, lii du dëgg. Nee na ay waay yu ba ay nit yu baax ñooy ñëw di ma ñaan si, nii laa leen di dàqee. Waa ji perdre loo ma sama temps, gëm loo ma lu amul, ba fii mu ngi nii takku ma, may bés si ma nar a wayee di nii. Mu ne ma léegi man solution laa bëggoon pour nan laay def ba bàyyi waa ji. Ma ne ko xanaa nga dem liggéey ndeyam, liggéey baayam, liggéey waa këram, liggéey rakkam, liggéey magam, liggéey bàjjanam, xarit dëkkandoo ya nga liggéey leen, xar yeeg ginaar yi ca biir kër ga nga liggéey leen, nga sëriñtu leen pour waa ji takk la. Yow moom xam naa ne dangaa yambar, doo ko def, ndax nee naa ko na ko liggéey. Mu ne ma moom ay affaire de man, ay affaire de sëriñ toog yooyu bis si du sama mbir, man dama bëgg fàtte waa ji rek, waa ji dem ma dem. Ma ne ko toogal foofu kon, yaa xam loolu sa problème la. Gis nga góor gu la def lii yépp, gëm loola affaire takk, tëddee la ba sa aana lax. Wax dëgg Yàlla, kanamu xale aana magu démba yaa. Loolu góor bu la ko def, demal nga liggéey ko par force doole mbaa mu takk la, mu takk wala dee. Liggéey ko ba du gisati, mu takk la par force xarit, nga continuer di ko liggéey, lépp lu mu am mu jox la ko. Boo paree bu yoratul dara, yow ci sa bopp demal sa yoon, te nga takk sa biir, bu ko fa jural benn doom, lekk ko ba mu set, liggéey ko lu mu am jox la ko. Boo paree nga won ko doq gu tal, dem sa yoon, xoole beneen góor, te bul am benn picc ci moom. Ay doomaraam lañ. Bisu naa leen mais.